Mooy sunu gaal te ci junni ca siin dëggal ma ba siin bëgg naa leen.
Ay ca mu ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañuy nuyu mbokk yi toog di ñu seetaan, di nuyu fépp foo xamante ni nit mu ngi fa nekk di seetaan émission bi nga xamante ni mooy seetu bi di xew tous les mercredis. Mu nekk nag seetu gone yi, seetu bi nga xamante ni xale yee fi nekk. Di leen wax nag seetu bi nga xamante ni kenn seetaanu ko, Sénéra faale wuñu, ki nga xamante ni moo di Jamra tamit faale wuñu, yëfi xale lañu fi def. Lépp lu waay bëgg a wax, ñëwul waxee ko fii. Loo bëgg a wax, wax ko fii. C'est moi qui prends les responsabilités et les tout et les dégâts et tout. Di leen wax ni nag nuyoo dañ koy teg ci loxo ñi nga daan teg, muy ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ak ñi nga xamante ni ñoo ngi tëdd ci lalu hôpital yi. Di leen ñaanal Yàlla ñu delluwaat seen njaboot nu mu gën a gaawee, rawatina waa camp pénal, sama jabar yi fa nekk, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ñu delluwaat seen i njaboot nu mu gën a gaawee. Di leen wax nag seetu bi duñ ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak samay ñaari sister d'amour. Avant dara damay wax félicitation à waa Diamaguène, suñu tarkindaa bi fa nekk, Siteu Yalmin bi, notre nouveau roi des arènes. Yàlla na la ndam li jikk ci barke Seydina Mohamed. Lu waay wax sama yoon nekk su lu waay wax, j'en ai rien, rien, rien à foutre. Wallaay asim, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yalmin bi nga wax nag booy dóor nañ sama kóol, waaye amul problème. Ajaratu Supa ak ajaratu ndaxte maa leen di nuyu bu baax a baax, sama sista yu ñaawli. Ndaxte nuyu naa la, ndaxte loolu, ndaxte loo ah yéen loo yéen ni baa sa bët bi neewiyul.
Dawaalus.
Si de dégg naa ñi sant loo yëpp la jàpp duma ci benn tàkkusaan. Nuyool.
Lan la ñuy def?
Ah.
Lan la ñuy def?
Dañ genre émission la nii rek bu benn kii nii.
Salaamaaleykum.
Réew nga.
Nuyu naa leen, nos amis chers téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen émission xale yi. Di émission seetu bi. Di émission boo xam ne dañu koo jagleel rek ñun ñi nga xam ne tey ji dañoo toogoon suñuy kër. Ñu ne nañu jël ñett ñi nga xam ne Yàlla toppeewu leen dara.
Defuñ dara.
Seen lu leen xel seen xel digal rek la ñuy def. Ñu boole ci benn émission ngir bañ ñu perturber suñu waa kër.
Ay dof lañ.
Ñëw teg nag ci kanamu télé bi. Tey rek ngeen dee.
Ah, tey rek.
Tu vois.
Eh supa, nekk leen nit waay, nekk leen nit waay, ay kilifa joo leen di seetaan, nekk leen nit.
Bonsoir tout le monde.
Bonsoir Soupa, comment tu vas? Naka soirée bi?
Fowukaay.
Fowukaay nga bëgg.
Ku may jëndal fowukaay.
Soupa, nuyool.
Poupée laa bëgg, poupée.
Nuyoo leen, temps bi may ñu ko de, baax na.
Poupée. Noonu laay def di nuyu ñu ñuy seetaan, di leen wax man fowukaay laa bëgg.
Fowukaay maa ngi nii, jël ma foowee ma.
Fowukaay, poupée, poupée laa bëgg.
Man poupée laa xanaa xamoon ni man nii xoolal, man maa nekk fii di nit nit bi, mais man poupée bu mag laa.
Noonu laay def ko, poupée bu mag nga. Jaajëf. Waaw, noonu laay def di nuyu chers amis téléspectateurs, di leen wax amati nañu mbégte ak contentement ñëw fii nii ci biir seetu xale yi, comme ndaxte ni mu ko waxee. Waaye tos nee na Sénégal seetaan ko, Jamra du ci wax dara. Ankay ñi ngi koy seetaan ndax ñoom xale la ñu bëgg, te xale moom mooy ndaw ndaw ëllëg, waaye nekk ñu xale yoo xam ne xamuñu dara, ay xale yoo xam dara ñoom du ma leen seetaan dara.
Buñ ko dee seetaan it tamit, ils sont obligés de nous bërgël.
Ñoom xam dara nag, lu ñu def ñoo ko tey. Ci laa bokk nag.
Nga lan?
Ñun luñ def ñoo ko tey.
Ah waaw, comme lu ñu def ñoo ko tey rek.
Ay ca ci kanam tuuti.
Kon tey suñu invité yi ñu fi indi yëpp ñoo ko tey it. Di leen wax ni tey moom am nañ ay ndaanaan yoo xamante ni nekkatu ñu war a présenté ci réew mi. Waaw, fii nag wax dëgg fa Yàlla, dañuy bëgg di fi gis ay wayoobe, ay wayli wayli ñoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla seen talent réer na ci li nga xamante moo di way, te nekkatuñu kenn ku ñu war a présenté ci réew mi.
Dëgg la.
Ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax pour am leen fii suñu plateau. Mais avant loolu, yaakaar naa dañuy dem seetaani clip ba pare. Bu ñëwee daal di dugal suñu invité.
Yëngal yaram yi.
Di leen wax ni nag invité yi moom surprise la.
Téléspectateurs yi.
Duñ ko waxagum, surprise.
Surprise la waaye.
Ayca ñu songu Momo Dieng.
Ayca, mu ngi noonu, ah, mu nekkoon notre frère Momo Dieng. Moom tamit xam naa ni dinañ ñëw léegi léegi ci événement yi ak Choupa, muy waajal lu mag a mag, mu nekk samp national fële ca Arena, mu nekk lu ñuy waajal bés bu mag le 28 décembre. Loolu après dinañ ci ñëw gën koo yaatal. Waaye nag émission bi, xam ngeen ne nag fi mu toll nii tàmbali na. Fi mu toll nii dañuy daal di nuyoo rek, daal di dalal ñi nga xamante ni mooy suñuy gan.
Suñuy bébé lañ.
Ajaratu Ay bébé lañ.
ay bébé lañ. Fii ku xas ba yegg ci plateau bi, bébé nga.
Ay bébé lañ.
Waaw, Tosé.
Fii.
Loo ci wax ndaxte?
Boy.
Wala laa def.
Damay xeex ak yéen.
Léegi moom dafa réew ah.
Barke alxuraanu karim, damay xeex ak yéen.
Waaw, nañ nuyoo.
Waaw, ci xeex laa jëm léegi nag, te instant damay arrière di dugal gauche.
Ana compte bi?
Fan yi looloo xew, damay arrière di dugal gauche.
Wax jeex na.
Wax ci jeex na.
Waaw, fi na.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, yaakaar naa ne Choupa bokk nga ci ñi gën a tax invité yi gën fee ñëw. Dox nga ci ay tànk yu ama am solo. Sama sista bu ñaawul bi, billaay wala ay foo ma seetaanoon man rek nga xamante ne sama xel mi ni lu ma digal ma def dof laa.
Noonu la, xam naa ni yow da ngay jàpp, da ngay chargé.
Kii moom maa koy présenté parce que ñoo bokk koñ.
Waaw kay.
Kii moom.
Waaye nag affaire yi
kii tamit nekk na koo xamante ni kenn doon ko présenté, borom Mbuur.
Kon kii maa koy présenté ndax ñoo bokk Thiès.
Mooy waa
Ah, yéen a bokk Thiès.
Waaw.
Ah waaw, kon baax na.
Yow, ñoom ñaar nag vraiment dañoo nekk ay xale yoo xam ne dañu leen remarqué bu baax ci musique bi ñuy def. Ñuy imité benn leader, macha Allah, mu nekk Wally Ballago Seck. Te ñu ngi koy imité ak digne ak responsabilité. Parce que ñoom ñëpp dañuy yor nañ seen orchestre ba ci tey, ku ci am sa événement da nga leen di woo, fay leen cachet. Ñu ciy joué. Donc loolu rek ay acteurs de développement lañ, mën nañ ko jàpp. Ba tax na ñu tànn leen ci Wally 2 yi nag bëri nañu, waaye ñu tànn ci Wally Thiès ak Wally Sicap Mbao. Ku ci nekk mi ngi bay waaram ci wàll wi mu nekk. Moo tax ñu invité leen fii nii. Toch, ma fas yéene leen présenté nag. Daal di leen teg ci loxo Tos, nga xam ne moom ruube rek la mën.
Kii moom mooy ki nga xamante Waaw.
ndaxte ngi nii, macha Allah. Ndaxte wax.
Kii mooy Wally 2 bu Sicap Mbao, Wally 2 bu Sicap Mbao, Wally 2 bu Diamaguène, Wally 2 bu gox bi yëpp, je peux dire Wally 2 bu banlieue bi. Waaw, moom nag mu nekk koo xamante ni il n'est plus à présenter ci ñun ñi ko xam, waaye ñàkkul ni téléspectateurs yi koy seetaan tamit am na ñoo xamante ni seen bët yeggu ci, wala am na ñoo xamante ni xaw nañoo réere talent bi muy def. Moom dañ koy bàyyi rek parce que nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Mu nuyoo waa Diamaguène Sicap Mbao ak ñëpp, après ñu door nuyoo ki nga xamante ni moo di Wally Seck bu Thiès, ñu daal di jublu ci waxtaan bi. Waaye nag ay woye fii ëpp. Waxtaan bi dina neex lool, waaye dina gàtt, waaye ay way lañ fi gën a bëgg a dégg. Ayca, bisimilah Wally, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu Tos, ah, ndaxte sama doomu ne sama simo Wally Thiès borom Mbour, di nuyu Choupa, sama xarit, sama jigéen.
Wallaay.
Di nuyu tamit sama papa, di nuyu suma yaay, di nuyu tamit waa jàmm gën Sicap Mbao.
Waa koñ ba.
Waaw, waa koñ ba ñëpp maa leen di nuyu. Waa ci ndam la ñu am barki Demba Ndiaye.
Wallaay azim, félicitations waaye mon ami.
Félicitations tamit Siteu.
Vraiment.
Parce que tamit ñun ay tarki daalan.
Kase mooy daw.
Ñun Sicap Mbao la ñu am.
Kase.
Di nuyu ñëpp, di nuyu fépp sama fan si nekk. Di nuyu Kotaay, sama grand frère, di nuyu Ada Top ak Ahmed Thiou Moussa, di nuyu Jibinaar. Bàyyiwuma kenn daal. Am naa contentement trop ci émission bi tey.
Ñoo la gën a kontaan bu baax a baax. Ayca Wally, Wally bu Mbour, Wally bu Thiès, Wally bu kii bi, Wally bu zone boobu noonu yëpp. Mbour la wala Thiès, fan la gën a basé?
Da ngaa ne Thiès.
Petite Côte bi, waaw, Wally bu Petite Côte Wally Thiès.
waaw.
Ayca, dañ lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi ak fi nga jógee.
Ayca, salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare. Maa ngi kontaan trop ci émission bi, di am contentement bu baax a baax a baax ci teew gi ñu fi teew, ah, ak sama dëkkandoo bi ma fekk.
Macha Allah.
Ndaxte borom Thiès kay. Xam nga, di kontaan ci sama sista bi, di kontaan ci Wally. Moom tamit sama doom ndey la. Sama lépp la.
Dëgg la, dëgg la.
Mbokk mi yaay Idi Kale, Idi jërëjëfati.
Idi Kale.
Xam nga, kontaan naa vraiment vraiment ci émission bi. Idi ngoog.
Lay dégg rek.
Idi Marimba yegg si na.
Non, Idi Kale bi Wally doon woy moo nekk nii wala?
Non.
Idi Marimba.
Idi Marimba.
Yéen da ngeen am ba am Idi Kale.
Ba pare Ba pare Idi mi ci biir Idi yi la.
Ci biir Idi yi la.
Waaye ba mu jàmm ngeen daw.
Ah.
Kon tey ñetti talent moom ñoo fi jàkkaarloo.
Waaw, mënut a ñàkk.
Dëgg la.
Seetlu ngeen dara.
Waaw.
Dañoo jël lépp, xam nañ ne Wally am na Idi Kale, ñoom indi nañ seen Idi Kale bopp. Yàlla.
Ba pare tey jii, comme ni ma koy faral rek di waxee, ndax ñaari artiste bu ñëwee fi daje di imiter benn artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté, muy Lat Diop da ngeen bàyyi. Kon tey jii ñoom ñaar, boo leen gisee rek ni ñu toogee ak ni ñu xoolee, kii ba muy présenté wu rek daane nii.
Waaw.
Loolu geste Wally.
Ba pare
Kii ñëw toog def nii, takk ay chaîne am tegle.
Ba pare kii dégg naa ko mu wax ba ni jërëjëfati.
Ndaxte bii nag.
Bii ban?
Kii dégg naa ko mu wax ba ni jërëjëfati.
Jërëjëfati.
Waaw, loolu.
Yaa ngi dégg.
Loolu
kee di làmb sikkim bi macc ay waaw Wally nag yàq nga xale nag Wally.
Yàq nga génération bi. Mais macha Allah, ñu ngi leen di bàyyi rek. Comme par exemple fii émission bi, képp ku fi ñëw, ci diir bu gàtt rek ngeen wax ñu nan ngeen def ba débuter li ngeen xam ne moom mooy imitation, parce que imiter benn artiste, yenn saa ngay imiter, ñu naan lu tax ngay imiter kii, lu tax ngay lii, lu tax ngay laa, ba pare ñëpp di ci imiter ndoo. Mais yéen ngeen fexe ba samp ci seen bopp. Ndax Début yi metti woon na.
Démarqué wu ci.
Ñu bàyyi Wally commencé.
Waaw, ndaxte imité Wally Seck, nekk boo nekkee ci mbir, nekk ci dara, danga koy gëm.
Dëgg la.
Respecté li ngay def, jox ko cër. Man ak sama doomu ndey ji, ñun dañooy suñu groupe orchestre. Ku ñu soxla dañuy fay junni yu bari. Émission bi tey noonu woon ñëw parce que dama joué samedi, joué dimanche, joué lundi.
Ndeysaan.
Sama voix dafa sonn.
Am nga am nga xaalis kon, sama xarit.
Ba pare Dañoo civilé di yuuxu.
Dëgg la, dëgg la.
Boo déggee baat bi, démb laa noppalu démb.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba.
Daa metti.
Dëgg la.
Te woy dafa metti.
Torop.
Boo déggee baat bi xam ne dañoo sonn.
Lay.
Aar mooy suñu mbéyk, te ku ñu soxla dañuy fay junni yu baree baree bari.
Dëgg la.
Man li ma dugg ci aar nenn la. Duma boo doomu buur géwël, mais dama bëgg aar.
Kon yow géer nga.
Géer laa du set wicc.
Ndeysaan.
Mais aar amul géer ak géwël.
Dëgg la.
Man dama doon jaay fëgg jaay.
Macha Allah.
Moo sa 100 francs, 200. Marché Grand Dakar bi fii jaay naa fëgg jaay ba taay.
Ndeysaan.
Booy université di ñëw, ma leen di jaay ay yëre, ay simis, booy di wàññi. May jaay, ma dem ba sama benn copain Mamor ak Moussa ne ma: pourquoi pas nga dem woy?
Ndeysaan.
Léegi ci laa commencé ti nekk taaba taaba ba Yàlla def tey ma dem ba sama groupe orchestre bopp.
Dëgg la.
Di jouer samay mariage, jouer samay soirée.
Macha Allah.
Isa maa ngi samay date fii ba janvier. Samay date, macha Allah.
Kon am nga xaalis.
Kon yow Wally mu mag mi sax yaa ko ëpp ay date kon.
De dañu mos rek.
Ah, mais
C'est que ki ñu imité Wally Ballago Seck, ah, di ko sànni passage. Kenn du moom Maria Simay si biige. Suñu déggee ci musique tey, Yàlla ak moom la.
Dëgg la.
Man damay way bay woy leneen lu du Wally Seck.
Dëgg la.
Parce que art dafa ne ci man.
Kon mën nga way beneen ton artiste boo xamante ne du Wally Seck.
Man damay woy leneen lu du Wally.
Mën nga way Sidi.
Mën naa woy Sidi, Wally Seck.
Macha Allah.
Pape Diouf.
Pape Diouf, Thione Seck.
Ndeysaan.
Thiat Seck sax ma koy woy.
Ah, loolu lépp dina.
Parce que ñun ñëpp dañ ma bëgg, nekk samay grand. Thiat fu ma gis damay xëcc. Sidi fu ma gis day taxaw.
Thiat Seck ndeysaan, ku mën a way te mën a jooy.
Waaw, parce que man aar dafa ne ci man.
Lu mu xat-xat mu jooy.
Xam nga ñu ngi naan aar naan géwal rek, géwal rek mooy aar.
Dëgg la.
Aar day nekk ci doomu aadama.
Dëgg la.
Man aar dafa nekk ci man.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba. Te Wally Seck képp koy imité, ndaanaan ngay doon.
Dëgg la.
Ndaanaan ngay doon.
Dëgg du neex.
Ayca, kon mu ngi
Ndaanaan ngay doon. Kon ñu continuer ak ki nga xam ne mooy deuxième Waly, Waly, Waly.
Foo jaar ba doon ndaanaan?
Waly yee.
Waaw, man moom xam naa ni sama imité Wally ak sama dugg ci musique sénégalaise, yaakaar naa ni du lu ma mën a toog sax di ko expliquer, parce que daf demee na noo xam ni ne daal doy na waar.
Ndeysaan.
Waaye daal loo ci mën di xamit, des fois mu woy ba ci yàgg ma xam ni Yàlla suñu borom daal day maye.
Ndeysaan.
Des fois mu woy ba ci yàgg ma xam ni Yàlla suñu borom daal lu mu bind ñaar la, man loolu lay sentir.
Ndeysaan.
Parce que des fois moo woy dégluwaat ko, après daf may jox comme Wally.
Ndeysaan.
Mais loolu nag mënuma ci dara.
Parfois nga way te amoo intention wayee ni moom, nga toogaat ba si yàgg nga déglu ko moom, mu mel ni moom moo wayee ni yow.
Non, man su may woy ay woy Wally, du question ne damay ñëw rek woy mu naturel quoi, mu nekk fa.
Moom loolu laa bëgg expliquer quoi. Yow mun nga way ba pare doo ko xam ne Wally nga way.
Voilà, noonu la demee.
Ndeysaan.
Yeah.
Est-ce que nekkul nit yi ñoom ñoo doon ñëw ci yow ni la tout le temps da ngaa am voix Wally, da nga am air Wally, ba loolu moo la poussé que nga ne yow yaay Wally 2?
Waaw, loolu bokk na ci nag, parce que man dama ko bëgg avant tout moo ko imité, parce que ay woyam dong laa doon woy, daan ko déglu, di ko woyantoo, xam nga fu ma toll di ko woy.
Je pense que su ma juumul, pas pour jaxase wala dara, je pense que su ma juumul yow yaay première Wally 2 wala?
Yeah.
Yow yaay première Bi.
Dëgg la.
Moom mooy seet yow yaay numéro 2.
Loolu am na parce que ma bi muy imité Wally boobu maa ngi ci marché di jaay fëgg jaay.
Tey damaa kontaan.
Ba pare.
Waaw, parce que xamul tax sama benn copain Mamor da doon ñëw naan ma: booy, ana benn Wally bu nekk Thiès foire ba di fa sëy. Ma ne ko: booy, man ah booy aar mu li ma bàyyi nga naan mooy aar affaire yooyu noonu. Xam nga mu nekk ko mën a woy nag.
Trop.
Parce que man damaa mën a woy pire.
Moo tax.
Man damaa mën a woy Ku ma ne mën nga woy, mën nga woy.
lool.
Tey toroxal ngeen seytaane.
Barke Sidina Muhammad.
Barki
Parce que man woy li woy li laa.
Ñaw.
Xam naa suma bopp.
Mais kii bi mu nee Wally 2 la, yow bi nga ñëwee lan moo tax defoo Wally 3 wala Wally 4?
Xool ko. Mu jaar tabaxal.
Non, question la quoi, pour nit ñi gën a mën a identifier, parce que bu ñu nee Wally 2 rek xel day dem ci Wally 2 quoi. Kenn du xam ban Wally 2 la ñuy wax, kenn du xam Wally 2 si Kambaaw la wala Wally waa, ndaxte Wally 2 mooy way fi. Léegi ban kan la?
Mais boo nee Wally 3 wala Wally 4, maanaam Kon troisième bi ci ginnaaw troisième nga topp bu dee quatrième.
Voilà, mu noonu. Voilà, da ngay Mais ñëpp tur Wally baa ngi fa la, moo tax indi wala Wally 2, Wally 3, Wally 4, Wally 5.
Loolu nag ñoom ñëpp kenn du ko ci nangu.
Xam nga Wally Seck ginnaaw moo yaatu.
Wally 11.
Wally Seck ginnaaw moo yaatu. Moo tax ku jug ne Wally 2.
Waaw.
Mais tey ji ku fekkee kenn ku ne sa orchestre nga joué du jouer spectacle. Di nga xam ñi ñooy ndaanaan.
Dëgg la.
Yee.
Dëgg la. Léegi nag
Waa léegi nag dafa naag ma may la benn crochet rek vite fait rek balaa Marimba di ñëw.
Barke Alxuraan ma loolu rek laa
Moom mii dama ko fekk ci Samba Diakhaté banlieue shop, maa ngi leen nuyu ñoom jili. Ñuy waxtaan. Ma ne ko ñun de bëggoon nañu def émission boo xam ne léegi ay duo la ñuy def. Tey ñu xool benn yow Waly bi. Ban Waly nga may proposé? Automatiquement mu ne moom Waly Thiès.
Ndeysaan.
Moom mi moom ma jox numéro Waly Thiès. Ma woo ko moom tamit mu nekk ku dal ku professionnel, mu ne ma amul benn problème. Ma ne ko Waly si Kambaaw laa lay boole, mu ne ma waaw bëgg naa. Kon boobu wane na ñoom am nañ ci ñoom solidarité. Am nañ tamit benn diggante boo xam ne ratax na ba pare.
Mais rataxul noonu de. Non, dama lay wax rek diggante yi dese na diggante Wally 2 yi. Non, man xam naa li may wax. Diggante Wally 2 yi game moo fa nekk comme hip hop. Comme Ngaaka Blindé ak Dip mu jàkkaarloo. Xool ku ci nekk day imposé ni moom mooy Wally 2 bi ñu gën a déglu.
Mais nag ñun nag.
Ku ci nekk danaan à part Wally mana.
Mais tos. Tos Tos ñun nag suñu niveau fi mu toll instant bii nii.
Fii la game bi toll.
Fi ñu nekk nii. Nekkatuñu ay kanam parce que xamul tax.
Sénégalais koy wax de.
Waaw, mais expliqué la dafa yor groupe ba mooy sama groupe.
Dëgg la.
Kenn ki di jouer say soirée, di jouer say ay mariage.
Ñëpp di fees le.
Ñu ne ci aar. Kenn ki di fees nag macha allah. Dëgg du neex moo tax nekkatuñ foofu yeeg yeneen waale yi nga xam ne. Ndeysaan aar yàqu na. Barke Sidina Muhammad.
Ah, Wally Bambey ngay waxal.
Non, xamul tax aar yàqu na, day déglu.
Ah, Wally Bambey ngeen.
Gis nga musique ku ko fooyee da lay toroxal, barke Sidina Muhammad.
Dëgg.
Bëri na waale yi fi nekkoon di fooyee musique. Gis nga ne léegi waxe dof la mujjee.
Voilà.
Barke Sidina Muhammad, aar kenn du ko fooyee. Surtout musique Wally kenn du ko fooyee.
Mais dafa mel ni Wally Bambey bi mu ñëwee ci kii bi dafa mel ni ku xaw a dénigrer yeneen Wally yëpp bañ jàpp ni yeneen Wally yëpp genre comédie moo leen indi ci way wi wala affaire yooyu noonu.
Foofu laa jëm si woon.
Voilà.
Da nga naan Wally 2 sañ jàpp ne comédien.
Mais mon ami, mon frère Diagne Naar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Diagne Naar borom Albourakh TV mu ngi suivre émission bi di kontaane bu baax a baax. Mon ami, mon frère borom Kër Massar. Yegg
na musique kenn du ko fooyee.
Dëgg la.
Ba musique ci laa yor sama gàlle, ci laa yor sama papa, ci laa yor sama yaay ak ñi may àndal, lu ma am jox leen. Sama staff dafa yaatu, barke Serigne Touba.
Ndeysaan.
Tama du ma ragal ci musique, fa ma dëkk kenn du fa dëkk di nekk ragal jàmm gën si Mbao.
Ah, yow loolu moom xam.
Dëgg la.
Barke Seydina Moo tax aar kenn du ko fowee.
ay tarkindaa lañu.
Gis nga ñi imité Wally Seck yëpp, am na ay naanaan, am na ñoo xam ne mënuñu way. Gis nga booy imité ni xam ne lii mënoo ko, billaahi doo ci mës a réussir. Ngir Yàlla nga bàyyi ko nga dem jaayi koko wala nga dem jaayi géej wala nga dem jaayi yëpp. Musique kenn du ko fowee.
Wally de, Wally de, Wally de Mbour.
Aussi.
Ne ko ndax lépp
Wally de Mbour. Waaw, noo gisee li kii di wax?
Ne ko ndax lépp liggéey la.
Ba xam moom li ko métti yow métti waale na la wala yow tamit neex na la?
Non, xam nga moom tey li mu wax nii. Damay njëkkee tamit di ko gërëm.
Non, Wally 2 bii nii.
Waa Thiès
Moom niveau bi muy demee moom Wally Seck est-ce que mu koy demee moom xool day wane ni yeneen Wally yi man moom maa leen gën a mature, maa leen gën a doon kilifa, nekkuma ci ay caaxaan yi ngeen ne. Moom loolu lay véhiculer moom.
Non, walaay demeewul noonu. Xam nga moom mu nekk nit koo xam ne moom télé bu ko invité wala képp ku ko woo rek, moom daf may woo téléphone.
Ndeysaan.
Des fois sax daf may woo boole ma ak ay nit ci ay contrat.
Moom daa bëgg di diw ak yow tout le temps.
Ah kay, parce que
Chaque jour day bëgg a wane ni moom moo la dàq way.
Non, moom nit ku baax la daal en tout cas. Waaye nag fi ma bëgg a waxee mooy Wally du Wally de kese kese kese. Man pour man Wally, yow mi nga xam ne tey da nga nekk ci marché bi sax rek sa table di jaay, am ci fulla ak fayda. Wally nga.
Waaw.
Parce que Wally fulla ak fayda la.
Dëgg la.
Fulla ak fayda nag moom munoon ni yow kese yow yaa ko am. Ñëpp mën nañ ko am. Pour man loolu mooy Wally. Mais man Wally gisuma kii Wally 2 kii doon dañ doon sans Wally 2. Mais buñ ko respecté, kenn ku ci nekk jox ko cër bi nga xam ne moom nga moom rek. Après mën ngeen avancer, mën na leen yóbbu fu sore sori defe naa.
Ayca, mu ngi noonu. Kon Pape Laye, balaa ñoo jublu ci li nga xam moo di ambiance bi, day daal di baax ñu daal di laal li nga xamante ne moo di boisson énergétique. Boisson bi mooy BX, ah, nekk boo xamante ni imported la, énergétique drink, mu nekk boisson énergie boo xamante ni boo yeewoo, ku ne xam na ne fi mu toll nii dëkk bi kenn nelawatul.
Dëgg la.
Man loolu moo tax nit ñi léegi duñ nelaw.
Mais
4 heures matin sax koo jot ko. Léegi da ngay yeewu fas yéene teel a liggéey, ah, yaram wi fasu. Voilà, nga jërëjëf, moo lay jox énergie moom.
Lay naan.
Man bi ma la fekkee soirée, énergie bi nga doon daje, bi nga doon dégager, ci laa xam ne yow mi BX ngay naan.
Man mii su may dem saal moom laay yóbbu.
Bu ngay dem saal moom ngay Ah, mu ngi noonu, ah, mu nekk boisson
Waaw.
Man du ma naan toog nii, man damay gëmmentu rek, damay toog di nelaw rek.
énergétique boo xamante ni
Mais bu ma ko amee ba léegi daw ba bàyyi naa nelaw.
Voilà. Te original la, nekk boisson boo xamante ne du la indil benn effet secondaire. Ku ne xam na ne boisson énergétique yi tuur nañ ci dëkk bi tuurandoo goo xamante ni bu dee loo jot rek guux, loo jot rek guux, romb fi BX guuxal.
Billaay.
Man daal bii laa la conseillé, bii moom lu ma ci góobee gar ko ak lu mu mënti indi, c'est moi qui prends les conséquences. Bu ko defee naan nañ ko ba pare nag, après dañu daal jublu ci li nga xamante ne moo di ambiance bi. Ah, di leen wax ni waxtaan bi nag neex na trop, maslaa bi bari na trop, waaye bu ñu nee der ku ne xam ku la dàq waay barke yonent bi la
Dama bëgg tey ngeen toroxal seytaane.
Eh, may ñu retour.
May leen kii nag lancement nag.
Ah.
Lancé leen comme ni nga ko daan defee.
Ay jaamu ngi noonu.
Mercredi.
Mercredi 27 novembre 2024. Nous avons tous l'honneur de vous présenter deux jeunes hommes qui sont pétris de talent, deux jeunes hommes imitateurs, mais pas comme tous les autres imitateurs. Ils se nomment tout simplement Wally Seck numéro 2 de Sicap Mbao et Wally Seck numéro 2 de Thiès Kaay Mbour Guet, l'homme de la Petite Côte et l'homme de la banlieue. Marie Mauer, ambiance.
Jëri ngoone malome sama Bili ma jëm fik daan ma bali ko bada ma bali ko manaan mara dégg figi mara ñaan ne tuy Anta Njaay ba Anta Njaay bo tege.
Waaw.
Jaay taala bëggal ko.
Wonane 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 wonane.
No, no, no.
Jërigone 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 malome sama wuli ma jatinga ma vali kuma na sama.
Jirigone malo bay bili ma jatinga daan ma bali ko banado fala di fukki fala janne tuy.
Jirigone booba ma tul dina la rey. Eh, Abdou Mbaye Ndago, Abdou Mbaye Ndago, Abdou Mbaye, dama la bëgg man Abdou Mbaye.
Anta Njaay ba.
Waaw.
Anta Njaay Njaay taala bëggal ko Njaay Anta Njaay Njaay taala wago
Du Njaay. Siteu Baye Fall bi lii Siteu suñu champion bi gars yi yëpp gis nañu ni mu demee. Xale yi jàmm gën, bu leen tiit, bu leen ragal, ndam bi dina ñëw inshallah. Roi des arènes bi laa nu soxla.
Bëri leen, bëri leen, ale baaxum góor la. Xarañ loo ndam, xarañ loo bëgg di karamala ma ko ma jaaw Modou. Dëgg Modou Lo ndam, Modou Lo lo sema jandam gay lo gay dama la bëgg man.
Dëgg baa kuli ma tey kuli ma jëppi nga naa ma baala bali ko ma naa saba atureer na atureer na Siteu ñëw na feeñal na atu ci Modou Lo.
Billaay atu feeñul, atu feeñul ndax atu taxawul, atu dara ndaw.
Atu feeñ na lu tax atu feeñ Siteu moo ko feeñal jël na di ko yi muy Modou Lo.
Billaay atu, atu mane atu man, atu man ci wax la yam. Atu man, atu man boo taxawoon atu dina la gaañ.
Xam nga lu tax waale ji lu tax atu feeñ Siteu moo ñëw, Siteu moo ñëw tarkindaa bi jàpp Modou Lo xarañ Lo ci ko jege bi feeñal atu.
Waaye xarañ loo ndam jamono mel nii, jamono tëdd nii Modou, jamono boo ji.
Jiitoo boo jiitoo dañ lay jéem a fakasal, waaye bu leen faale. Fulak fayda la doore, moom la tàmbule ba ni mu déggee ci fin de carrière am góor ma su ko yaama xarañ loo daama naa la
Kokoy gaydel xuja ko mbaay Seex Mamar ma ca ndaa gaynde loo gaydel kokoy Mudu xarañ loo magu Siteu la su fo mi passé ñu indi logique magu Siteu la.
Baay Faal be Siteu.
Yeey Siteu Baay Faal.
Baay Faal be Siteu.
Yee Mudu xarañ loo talibe Seex.
Siteu woon na Sëriñ Sidi Alxuraan, Siteu bëgg naa ma.
Yee gaydel xuja ko mbaay.
Siteu sama waay nga.
Yee Mudu Lo may grand.
Sama xarit nga waaw.
Non, Mudu Lo.
Taalibe Sëriñ Sidi Alxuraan woy naa la nangul Siteu borom jàmm gën
Boo koy Siteu Baay Faal.
Siteu waale.
woy naa Woy Siteu gaay maa la wóolu ba.
Modou xarañ Lo woy naa la nangul.
Yee.
Xarañ Lo Baba xarañ Lo.
Gaydel xuja ko
Baba xarañ Lo.
Yaay borom Parcelles maa la wóolu.
Papis xarañ Lo naa la nangu.
Yee Modou Lo.
Xarañ xarañ Lo ndaama.
Siteu Baay Faal borom jàmm gën a Siteu Baay Faal borom jàmm gën.
waaw. Bakar gi naay way naa leen Siteu borom jàmm gën nangul.
nangul waaw.
Siteu waawe Siteu bett waaw waaw waaw.
Siteu Ah Siteu Siteu gi Siteu bi de lay wayal wër ma Siteu Baay Faal maa la wóolu ma.
Séréer be séréer be na fiyo na fiyo na fiyo Siteu na fiyo
maxeme borom jënd waa woo Siteu si
ah.
Déggal borom jënd waa Siteu Baay Faal bi du ma tàyyi di looy Siteu borom jënd waa lay woo mais Modou xarañ Lo borom tay ba woon naa.
Waaw waaw.
Gaydel xuja kuma seen mama ma ja ndaame ay ndaame ndaame.
Na la leera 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 leeni na la leeni bëgg naa ma la fonk naa ma la waaw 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 waay.
Ba tax na si Siteu Siteu takkul bët bi ne toj na bët bee bi.
So Bilaay nga ñëw na idi ñëw na sama idi ñëw na bilaay
Siteu toj na bët bi.
Waaw waaw.
Takkul bopp bi.
Waaw waaw.
Toj na bët bi Siteu yaay bàyyi laa.
Kuy dagg bopp bi da ngay jege mënoo sori di dagg bopp bi mënoo sori di dagg bopp bi.
Toj na bët bi way dagg bopp bi yow Siteu bàyyi laa billaay na nga.
Sooy dagg bopp bi da ngay jege waaye mënoo sori di dagg bopp bi Siteu.
Xanaa xamuloo ne ci biir la njëkkee bu ñëw bu ñëwoon daal billaay mu dagg bopp bi.
Bilaay kuy dagg bopp bi da ngay
Siteu taxaw.
Dagg gàttu daw dagg gàttu arrière dagg bopp bi.
La leen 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 yaay non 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 ndeysaan.
Waaye waaye xale la Siteu waaye waaye garmi la Siteu romb nay moromam bëri na kay magam bëri ki baayam jàmbaar la Siteu.
Dëgg Modou Lo moom daanaan la. Jàmm gën laa dëkk waaye dama sopp Modou Lo. Modou Lo ak Siteu ay mag ak rakk la ñoo waaw waaw leen nañuy jox suñu roi des arènes.
Sénégalais Sénégalais foo mën a nekk foo mën a nekk na nga xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. Jàmm gën Parcelles Guédiawaye Pikine Ouakam Yeumbeul woo yëpp benn la.
Soo xoolee xoolu Siteu bilay ko xool.
Ni ma mel xam ni waa Cees kay ndaxte ndaanaan la.
Su ma xoolee ni ma mel, xam ne sama yaay baax na, billaay jërul di wax.
Ndaxte waali na ko wooma bilay bilay, ndaxte ndaanaan nga, ndaxte yaa koy yëngal.
Waaye su baax, su baax, su baax mbokkum yaayu sama jaxate ko boy borom bani sa suba borom ko bi ko borom yëmbal suba sama naaya si suba Mbokkum yaayu ndaxte, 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 ndaxte.
waaw. Ndaxte boo xoolee ci maam yi nga xam ni sooful tufa tufa ñëw na, tufa ñëw na, tufa ñëw na.
Ndaxte ñëw na, ndaxte ñëw na, billaay ndaxte ñëw na, billaay maa lay
Waale waale waaw.
Wali jooje sama waaji, billaay kontaan naa sama waaji.
Waaye vendredi salaamani wona leen, wona leen ta five five nine club.
Kañ la, kañ la, kañ la?
Vendredi le 29 inshallah.
Dañuy ñëw.
Wona leen, wona leen ca five.
Inshallah, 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 ya ya ya, yaa ngi may woy la la ilaha illallah. Vendredi inshallah dinaa ñëw, dinaa ñëw, waale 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 ma ñëw. Sekk sekk néegi mbaaw mbegu mbegu yo fi géej waali waali doo gees dana sama yaane gaar yaaye. Vendredi inshallah dinaa ñëw, dinaa ñëw. Moo tax ma ne waali.
Faramaaren.
Non, non.
Foo mën a nekk, foo mën a toogee ak foo mën a féete, na nga xam ni wóor naa la vendredi inshallah.
Ma ne alal ba ci kaw si tàgguma dugu atara di ma tàllal loxo may fanaane bi seen dëkk. Vendredi five la jëm waali inshallah waa mbaaw dina ñëw.
Waaw waaw waaw. Woo naa leen xale yi Cees, xale Mbuur.
Ooy waali
Vraiment, sama diggante Yàlla rek laay wax. Fi mu toll nii, waxuma la Wally Seck, waaye képp kuy Faramareen wala képp ku bëgg a dégg musique rek, wala képp koo xamante ni boo déggee ay way sa yaram am nu mu def rek, fi mu toll nii sa yaram am na nu mu def. Ak lu mënti xew, man xam naa ni wallaahi kenn nekkatul di laajte kan mooy Wally 2 wa kan mooy Wally 2. Wally 2 yi moom man maa leen ko nommé.
Waa Toch.
Li ngeen fi way fii ak li ngeen fi yëkkati ci harmonie, maanaam romb na ay Wally 2 di dem.
Toch.
Suba.
Actuellement.
Sa tàng yaram na.
Wally, waaw. Wally Seck est fier.
Waaw.
Parce que fi mu toog du énervé. Du gagné kanam.
Waaw, du ne Booy dañ may yàqal.
Du ne booy dañ may saboote daal. Ndax mu ne gis nii ni Wally moom ñeenaloo leen ko wax.
Dëgg la.
Te dëgg neex Yàlla. Ndax ku dégg ay woy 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 pire, ñu xam ne ay woy nañ fi wax.
Dëgg la.
Te li ñu Wally wax rek, Faramareen foo ko fekk day jantal, mën a sañse, mën a sol lu neex. Mën a sol lu rafet. Mais yéen loolu yéen ñëpp def ngeen ko.
Xeeñ lu neex.
Man yéen loolu yëpp def ngeen ko. Muy A ba Z. Marqué ngeen seen empreinte fii ci musique bi. Li ngeen fi def nii, interprétation bi, li ngeen interprété Wally nii, juumoo leen ci.
Wallaay.
Amoo leen ci xaj, amoo leen ci seen.
Dëgg la.
Gars yi nag dañuy faral di wax naan foo fekk numéro 1 bu amee numéro 2 day jafe. Waaye numéro 2 yëpp nañu nangul ni Wally ñi ci topp ñëpp ay numéro 1 nañ.
Waaw.
Yéen ñëpp nekkoo leen numéro 2, yéen ñëpp ay Wally ngeen.
Ay numéro
Amul Wally 2, amul Wally 3, yéen ñëpp ay Wally ngeen.
Man biñ nee der dama ne waa Way fu muy jógee nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Waa boo xoolee kii way da ngay dégg Wally Seck pire, nga jékki-jékki yaakaar ni fa lay yem. Kii ne waat der nga déggaat Wally Seck pire, nga xam ni Yàlla mën na maye te Yàlla lu mu bind ñaar la ci bind.
Kee woy, nga dégg Wally. Ba pare Toch.
Dama daan dégg Yàlla du bind laa la, mais Yàlla est-ce que léegi bindul ñett?
Dëgg la.
Parce que ñaar ñii boo leen boolee ci Wally Seck benn la ñu doon.
Ñun dañoo tooñ suñu bopp. Beneen yoon artiste bu fi ñëw bu ñu la joxati BX. Ndax ñoo tooñ suñu bopp.
Waaw.
Jox leen ko.
Ñu naan ko.
Moo tax ñu naan ko.
Daal di
ñu am énergie bi nii.
Yëngal ñu yëngal Waa gis nga.
Waaw, loolu la.
Waaye nag tey dégg naa ay woy.
Torop.
Dégg naa ay woy.
Yow de boo ne dégg nga ay
woy neex na. Woy neex na.
Loo ci jàng?
Ndax yenn saa yi nga woy dégg woy ba ci yàgg am lu la ci captivé nga taxaw. Gisoo yenn saa yi damay fecc ba ci yàgg tourné di leen déglu.
Di leen déglu, di gis naa loolu.
Jékki saa yi ambiance bi ñëw ma la waa taxawaat fecc.
Gis naa loolu. Ay nopp.
Macha Allah, ku leen ne yéen xam leen ni yéen yéenay Waly. Loolu moom xam leen ko.
Léegi bu ko defee Dégg na.
ci seen début, est-ce que dégg nga woy yi? Bàyyi naa la nga mbartal.
Fa ñu woyee foofu dañ ko loolu waxtaan la woon, waxtaan boo xamante ni lu am solo loolu, ku dul ndaanaan ñame woo ko. Bàyyi vent ba kase di daw, ñu waxtaanee ko rek dégg ay way. Ku dul ndaanaan ñame woo ko. Léegi nag avant ñoo duggaat ci way yeeg ambiance yeeg wala ñuy duggaat ci clip ak dara, dañuy laajte li nga xamante ni moo di plan de carrière yi. Parce que fu mu toll nii tamit fii émission la boo xamante ni bu ñu fi toogee dañuy bëgg di xam artiste bi ci lan ak lan lay yëngu, ci lan ak lan la nekk. Léegi léegi kii ci biir ay wayam maa ngi koy dégg mu ngi jàllale li nga xamante ne moo di événement mu nekk 22 22 no 22 22 29 29 novembre bii nii, vendredi bii nii di ñëw, mu war a tëgg foofu noonu ci Five. Loolu yaakaar naa ndaanaan danga ko mën ci biir ay waayam lay jàllale ay événement am. Kon kooku moom xam naa dañuy gën a ñëw mu leeral ñu événement boobu noonu lan ak lan la ci jublu ak yan événement moo nekk ci kanamam ak plan de carrière am lu mu ci jublu.
Waaw, mais bon, d'abord di expliquer tuuti rek. Parce que tey li ñu diwoon nii, Sénégal dafa xër ci fans.
Dëgg la.
Parce que xam naa leen.
Dëgg la.
Mënuma toog muy woy Siteu.
Ndeysaan.
Ma ñëw woy Siteu.
Waaye dégg naa na ngeen ko waxtaanee.
Déedéet.
Ku nekk
parce que su woyee Siteu ma ñëw woy Siteu rek du rafet.
Du rafet.
Parce que Modou Lo Sénégal la bokk.
Mooy yow ñun Sénégalais léegi ay
xam nga Modou Lo Sénégalais la. Moo tax moom bu demee ci Siteu rek ma dem ci Modou Lo, loolu mooy sport quoi.
nga dem Teewul après way nga Siteu moom it mu way Modou Lo.
Waaw kay, parce que Voilà, parce que ñoom tamit noonu lañ leen xamee. Ay lii mooy sport. Kenn ku ci nekk xam nga am koo faral, après bu jeexee jeex na.
Dëgg la.
Ab waaye nag mënuma toog muy woy Siteu ma woy Siteu, pas ma woy Modou Lo, déedéet.
Comprendre.
Déedéet, parce que Sénégal tëddewul noonu. Beneen bi mooy maa ngi lay jox rendez-vous incha Allah suba jeudi le 28.
Waaw.
Fële ca Saly.
Saly.
Saly VIP lounge incha Allah.
Foofu yaay borom.
Waa demee.
Moom Dégg naa
VIP lounge. Saly Petite Côte bi moom macha Allah. Vendredi incha Allah le 29 ñu ngi jëm Five. Bu neexee Yàlla.
Daaw damaa jógee sama fon show ànd ak Aba. Ñu ñëw ba ci yaakaar naa kii boobu moo xaw a jàkkaarloog Almeri, xaw ma soriwu ko, je sais pas. Ñu ñëw foofu mu fees dell, ñun ñuy laaj waa mais lan moo xew fii?
Waaw, daa am ginnaaw.
Après ñu ne ñu Wally 2 mooy tëgg fii. Yoon bi yëpp man ak Aba ak kii ak ki nekkoon ci oto bi, dama fàtte kanati la, mais ci yow lañ doon waxtaan. Ñu naan waaw mais booy bi kon am na maya affaire yooyu noonu. Aba jot na la xam, mais boobu man jot gu ma la woon xam. C'était la première fois may découvrir lu mel noonu. Ñu ne ma Wally 2 moo koy, te maa ngi doon am écho ci biir way di déclenché, ma naan mais Waaw, ma naan mais kii way nii comme Wally, comme Wally Seck teg teg, mais tombé oto baa ngi romb, aw ma woon temps déglu ko.
Nekkul woon Riviera. Riviera la. Riviera.
Après ci laa la découvrir 2STV et tout, seetaanaat ko bu baax a baax. Nga nekk ni koo xamante ni tamit boo nee jóge nga fi nga xamante ne moo Mbuur ñëw Ndakaaru, yaakaar naa képp kuy Faramareen te war laa mën a dooleel te nga war kaa mën a bégal, warul xaar sax nga koy woo. Waaye dafa baax nag parfois ñuy wootee di fàttali vendredi 29 novembre bii nii fële ca Five, Wally 2 dafay ñëw tëgg. Wally Seck bu Mbuur jóge Mbuur, di leen ñaan Yàlla waa Mbuur ñëpp nag. Man xam naa ne waa Mbuur dañuy ñëw.
Dëgg la.
Kon waa Dakar bu ngeen yéexee du ngeen am fu ngeen toog.
Ak waa Thiès
Ak waa Thiès.
Kon bëgguma lu ñaaw.
Waa Thiès kay.
Ak waa
Voilà.
Mafia bi yëpp maa ngi leen di woo. Ak waa Mbour Petite Côte bi campement ba ci waa Diass, bàyyiwuma kenn parce que ñoom ñëpp dañ ma bëgg. Ah.
Léegi
waaw, ndaxte moom moo la gën a xam jikkoy waa Thiès ñu demee dañuy
ñooñu dañoo mën a sot.
Léegi nag balaa ñoo jàll ci Wally Seck bu Diamaguène Sicap Mbao pour ñu wax ñu programme mi ni mu demee, dañuy dem xool benn page de pub, ñëwaat xool suñuy affiche ak Supa.
Waa Thiès dañoo mën a sot.
Ñu xool nuñ koy jàllale. Ayca.
À la demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Thiossane. Samedi bi passé kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi ñu naan ko biis.
Dolli ñu jogomay, dolli ñu, dolli ñu jogomay, dolli ñu, doylu ñu, dolli ñu jogomay, dolli ñu tey loxo yi.
Mais grand boy Nder Ci biir forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar ce samedi 30 novembre, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group ca Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 100 di xaar ce samedi 30 novembre, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group ca Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Mu ngi noonu ah, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group tous les samedis fii lay xewee. Puudaru sa puudaru. Yow ñun ñu nekk ci li ñu war a nekk. Nee naa kenn toppee wuñ dara.
Jëlaale leen
Mu ngi noonu ah, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group tous les samedis fii lay xewee ci Cosaan à partir de minuit jëm li nga xamante ne moo di 2 heures du matin. Mu nekk 2 heures de spectacle yoo xamante ni. Waaw, yaakaar naa réew mi commencé nañ ko miin. Soirée retrouvaille la.
Mais gis nga image yi.
Waaw, gis naa image yi. Fees dell lay def, kon ku yéex doo am place.
Nga xam ne woy
Mu ngi fa mu newoon.
Mi ngi fa.
Fa mu newoon ba léegi. Ndeysaan, xale yi léegi dégg duñu olof. Xale yi léegi ndeysaan ay tubaab lañ fa, tubaab yi ñuul lañ.
Waaw, xam nga ni grand boy
waaye mu ngi fa mu newoon ba léegi rek mënu ko.
Bu wootee dañuy ñëw ndax soirée bi déjà nag dafa am classe. Ndax ki naan la minuit lay commencé jeex 2 heures du matin. Kooku bëgg na yow sa jàmm yaram. Bëgg na sa jàmmi réew. Ndax mbay, ndax Boy Ndeer, tonton Boy Ndeer. Gis ngeen fee ne muy balancé. Xam ngeen ni wax dëgg neex Yàlla, sànq loolu la ko waale ci Kamba wax ni ku mën a woy ngi nii.
Ku mën a woy ngi nii, waaw.
Loolu rek jeexal na lépp, ku mën a woy ngi nii.
Waaw,
te ñun sax dañ ko bëgg ndaxte kañ la ñuy ñëw fi yow it.
Ba pare yow xam naa samedi bi passé dinañ ñëw.
Si kaw booy ni ñuy reewanteloo noonu, xam naa dañuy dugalaat beneen passe bi moo xamante ne mooy Diva Saliou, ñu doxantu ba cité Aline Sow, ñu daal di ñëwaat, ñu doog a yeggal seen reewante li ngeen di reew ba dof. Ayca ñu
Yow de.
Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangook gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngook, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meuble pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ca cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Ayca mu ngi noonu ah, Diva Saliou nekk cité Aline Sow en face pharmacie Barham Niass. Numéro téléphone yaa ngi noonu ñu jàllale. Mu nekk lépp loo xamante ni muy meuble wala décor li nga xamante moo di salon, chambre, comme li nga xamante ni mooy couloir ak lépp loo xamante ni déco bu jëm ci biir kër. Gis ngeen déco yi ni mu yaamee noonu à des prix imbattables. Doomu yaay Choupa, doomu yaay engagé, engagé, doomu yaay Mame Ndiaye Savon.
Sama xarit la Diva Saliou, c'est la grande dame. C'est la grande dame, macha Allah, business woman bu mag a mag a mag la. Waaye li muy def nii di ko jaay, da ciy defaale ndimbal njaboot. Ndax Diva Saliou boo ko déggee dégg ko ci tontinu oto yi, tontinu terrain yi, tontinu xaalis, bàyyiwul dara, lal yeeg armoire yi sax da koy tontine.
Amul tontinu Sàcc téléphone.
Ku sàcc téléphone am, waaw, moom dafay jaay téléphone.
Day jaay téléphone.
Waaw. Diva Toch, dama bëgg nga joxal ma ko téléphone.
Diva dana sàcc sama kóol ah.
Wax ko ko. Parce que moom macha Allah.
Diva.
Moom mi ngi ci lépp. Mi ngi ci lépp.
Diva dana sàcc sama kóol
Adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow, en face pharmacie Barham. Boo demee di nga ko fa fekk, borom ñaari saali wi lañ koy wax ay ca Toch.
Ah, kon bu ko defee dañuy daal di yeggale waxtaan bi ak ki nga xamante ne moo di Wally 2 bu Sicap Mbao. Ñu bëggoon xam programme yi fu mu toll, fan ak fan lañ mën a di fekk Wally 2 bu Sicap Mbao, ak bu fekkee am na album booy waajal wala EP wala loo mënti waajal rek, télé baa ngi noonu ubbeeku na, nga wax fan si fu ñu la mënti fekk rek ak ku la soxla tamit ba numéro téléphone la la mën a jotee, surtout loolu.
Waaw, tamit di profité di nuyuwaale Serigne Modou Ndiaye. Borom jaaro yi, borom passeport yi. Xaalis bari la ma jox dem.
Kan ci?
Serigne Modou Ndiaye.
Serigne Modou Ndiaye.
Waaw, borom jaaro yi.
Ah, borom jaaro yi.
Waaw, ci loolu nag ah. Di nuyu tamit Issa Laye borom Oris.
Waaw.
Moom tamit daf may teral. Issa Laye borom Oris. Di nuyu Papa Sinda. Borom Fora ah. Di nuyu ñëpp daal.
Dëgg
Di nuyu Maymuna architecte bi barki Demba Ndiaye, barki yonent bi. Li may wax du fen.
Ndeysaan.
500 000 la ma may. Maymuna moom plan bu mu bindul baaxul.
Ah, Maymuna kon borom plan yu baax yow la.
Borom baaw, borom si Plan bu mu bindul baaxul.
Doguma la de, entre parenthèse. Samba Diakhaté moom ko wax nee na kii lu mu joué bu ñëwee da koy bokk ak nit yi. Billahi wallahi wa taala. Kon tabe na, kon ku tabe la, ku baax la. Dégg naa bu amee cachet ñëppay xam ne moom yor na.
Tabe moom boo ko Tabe moom boo ko defee doo ko Nit loo bëgg di ko bari le dee ko joxe.
ñëpp dañuy xam ne yor na.
Di nuyu tamit Samba Jaxate moom borom ah.
Banlieue shop.
Borom Banlieue shop di ko nuyu bu baax a baax.
Ñoom dañoo am anniversaire sax, mais yeggali.
Di nuyu Baal boulangerie yi. Ñëpp maa leen nuyu di leen siyaar. Tos. Instant maa ngi préparé suma single. Sama single.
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 Dama cee Dama cee woy lu neex.
ak clip.
Loolu Weekend Star lay xaar fii.
Dama cee woy ngéwël.
Loolu moom may ñu exclusivité bi rek, boo ko bu jotee rek yow wool supa wala nga woo ma wala nga woo ndaxte nga ñëw fekk ñu Weekend Star ñu farañ fàccee clip bi.
Ndaxte koo ci woo Alxuraan. Li ngeen ñu defal dafa rëy.
Xool liñ ci def ci ay millions. Xool way ya fa nga ko way, xool fa nga ko tourné, lépp détail millimètre près, même gel yi ngay jël ci clip bi li ngeen séq dinañ ko xam.
Non, dama jël hors antenne incha allah. Maa ngi pare single bu doy waar. Clip ko lu nooy, xam nga dama jantal. Suma clip yëpp day yëngu.
Waaw, Dégg nga. Simplicité double zéro.
Ay wax Simple.
Barke alxuraanu karim.
Instant bii nag sama dem soirée yaakaar naa 31 décembre lay joué waat.
31 décembre.
Sokone côté Gambie.
Sokone.
Waaw, Sokone lay joué ji di woo sama fans yëpp.
Kon waa Gambie, waa Sénégal gépp nañ préparé.
Franchement instant ay mariage lay joué samedi ba décembre yëpp.
Bu la neexee après nga joxe sa numéro manager fi ñu la mën a jotee.
Waaw, joxe numéro manager pour ku soxla Wally.
Waaw, numéro téléphone bi. Ku ko soxla. 78.
78.
Jël leen.
471.
471.
80.
80.
99.
80 99.
78.
78.
471.
471.
80.
80.
99.
99. Képp ku ko soxla ci programme bu nekk, muy mariage, ah, ngénte, céet, ah, muy programme événementiel, dîner de gala, lépp loo soxla rek boo ko woowee wallaahi di nga ci jëlee lu la neex. Lépp loo doon séntu ci Wally Seck bu dee mënoo ko a jot, boo jotee ci moom mii wallaahi asim, ah, dina di nga xam ne sotti ceeg def si la.
Mais tos dinaa yëgal plateau bi.
Di nga yëngal plateau bi.
Mais ndax ci mii tamit.
Ah Ndax tamit ah, sa xel laa nekk ci ndaxte.
du ci wax. Barke Serigne Touba su ma ñaan si jabar.
Ay, wax na li nekk sama xel mi waaye.
Mais déclaration d'amour en
Oh la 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 la, kon yow da nga pare pour affronter ki nga xamante ni moo di ndax ndeysaan sëyu Sëyu ñaari waykat.
Laay Mourinho. Laay sama waay.
Di la wax ne sama rakk la joo xamante ni, sama rakk la joo xamante ni ku baax la, ku yaru, ku gën, ku riis, di la wax ni ndaxte boo sëy sëy jàmm gën, loolu dina ma neex lool.
Ndaxte barke Serigne Touba.
May nañu la ko.
May naa la.
Soo paree suba ma ñëw ñaan si.
Ja eh. Laa ilaaha illallah.
Site internet.
Ay waay waay waay. Sa njaram lambul ndaama njaram lambul.
Man waa Diop
Loxo bu ma bàyyi.
Li ma woowee lii rek dinaa
Doxal doxal loo ma wax.
Loxo bu la bàyyi.
Doxal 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 loo ma wax ma de.
Ci njal mi namul ndamaay sama siri woy naa laay.
Doxal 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 loo ma wax ma de.
Yéey ca jar mi namul ndamaay ca jar mi namul ndamaay.
Waaw.
Ca jar mi namul ndamaay ca jar mi namul. Ca jar mi namul ndamaay fiancé ba
Sa njël mi namul
Yoo sama siri boy.
Ay waay. Déclaration d'amour.
Eh Wally.
Ay waay. Loolu dama ci taas, loolu dama ci taas, dama naan xale yi mbaa takk nañ leen ndaxte de takk nañ ko. Officiellement elle a dit oui, madame Seck ñëw ma officiellement madame Lo. Xale yi mbaa takk nañ leen ndaxte moom takk nañ ko.
Sama siri boy ne woon woon du kama simlaay du ngaaw simlaay du kamal kamal.
Simlaay ñu ngaw ngawee, simlaay ñu kamal kamal.
Sama siri ngaaw ngaaw simlaay du kamal kamal.
Xam nga lu tax?
Balaa ñoo def li nga xamante ne moo di dernière ambiance bi, macha allah, lii dafa neex trop boo koy gis Sénégal. Waaw.
Tos am la suma wax duma gor. Man damaa bëri géer yu may teral.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Laay Mourinho.
Laay Mourinho.
Magi soxna Canta.
Borom Dakar, borom réew mi. Nekk ku baax.
Laay moo
Barke Serigne Touba laa la giñe, ñi wax ñëpp dañ may teral.
Dëgg la, dëgg la. Te ñooñu fii nga leen war a gërëmee.
Barke Serigne Saliou. Man billaay, sama weer dee sama appartement li may fayee sa, barke Serigne Touba, ci ñi li ñu lay jógee.
Wallaay.
Te li mu liggéey dinaa ko teg jox sama yaay.
Nga liggéey doo ko laal.
Damaa bëgg sama yaay, ngeen ñaanal ma sama yaay gudd fan.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla bàyyi.
Ak Ak sama papa Maseer Lo, sama yaay Mati Ngom.
Njëriñ. Yàlla dund ba mu naa la oto yi bari na trop.
Man ak samay waajur comme ay morom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais tamit di sànni passage Aïssa Diallo.
Aïssa.
Ndeysaan.
Waaw, kooku day kenn ci man.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee dañuy daal di jàll ci nga xamante moo di Wally Seck bu Mbour. Moom it mu jox ñu numéro téléphone bi nga xamante ni képp koo xamante ni soxla nga ko ci programme bu mu mënti nekk. Yaakaar naa dëj rek lañ dul way. Waaw, programme boo mënti am, boo woowee Wally Seck mu déplacé orchestre am, nga fay ko junni yu bari wala ça dépend rek, parce que moom parfois tamit mu defal Yàlla rek, nga xool li nga am rek, ngeen waxtaane ko ba juboo ko rek, mu ñëw daal la koy wayal, ambiance lu neex lu toog. Wally, ku la bëgg a jot.
Grand Abba yàq na réew mi rek.
Ah.
Abba yàq na réew mi rek.
Baal ko, baal leen ko, billaay àdduna nii la.
Yàq na ko.
Amul solo, amul solo.
Mais nag maa ngi gërëm sama père, Ousmane Diop Noreyni, parce que moom ku ma bëgg la, di ma jàppale. Fu ma tëgg ci soirée yi mu ñëw, moo ko père Medoune Diop, El Capo del Capo, Maxa Diop policier.
Ndeysaan.
Bu ma limee daal damay juum quoi.
Wallaay, wallaay.
Maa ngi gërëm tamit koo xamante ni moom leer na ma su ma tëggoon soirée bu dee benn nit rek laay gis, su ma geesoo dama koy gis.
Ndeysaan.
Muy kii Guèye Saliou.
Borom coloré la.
Waaw, moom borom kóllëre la. Xam nga, te nit ku baax la, boolewul dara ki wax.
Ndeysaan.
Te nit ku am dignité la, nit ku am personnalité la.
Lu am solo.
Ndeysaan, kon ki ne jërëjëf. Yow jàpp rek, Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw.
Léegi ku la soxla ci programme, ban numéro téléphone la la mën a woo?
Inch'Allah. Waaw, ku ma soxla ci programme nag, mën nga ma woo ci 77 117 49 16.
77 117 49 16.
77 117 49 Ak 78 159 152 89 95.
117 49 16. 78 encore. 152 78 152 82 95.
Waaw. 95. Waaw. Ma koy nuyu bu baax nag, sama rakk la moom Boub Sow.
Mooy numéro Waaw.
Muy sama lépp, muy sama genn wàll, Kumba si laay sa yaay, mbokkum yaay sapeur.
Ndeysaan.
Yow nee naa la jàmm rek ngay am. Yal na Yàlla defal la jàmm.
Léegi Wally moom bu weesoo événement bi nga xamante ni mooy le 29 bi nga xamante ni mooy vendredi bii di ñëw, incha Allah, fan ak fan la ñu mën di fekk Wally tout le temps pour ñi ko bëgg di seetaan?
Yaay Pakali. Yeah, tous les jeudis nag maa ngi Saly VIP Lounge, incha Allah.
Lounge.
Tous les jeudis. Tous les vendredis maa ngi Thiès kaay ca Palais des Arts. Waaw, muy waa Thiès kaay, yéen tamit jërë ngeen jëf. Mimet ba Mimet sama baay la, nit ku baax la, ku ma bëgg, mbokkum yaay Isaac Diallo, mbokkum yaay Badiane Sali Mia Diouf, kontaan naa lool waaye ci ñoom, seen taxawaay ci man rafet na lool.
Album bi wala single bi fu mu toll?
Waaw, man nag Yàlla dogal na album sax la ñuy wax. Parce que yaakaar naa album bi pare na ba pare. Album bi leen rek lay xaar, muy ndigal.
Ndigal.
Te Ci Wally la war a jógee.
Ndigal li ci kan lay jógee? Wally Seck.
Waaw kay.
Ah, Mariasine may.
Parce que nag Mariasine, Papis Ndiaye moo defar lépp.
Seen album.
Waaw, Papis Ndiaye moo defar morceau yëpp.
Ah bon?
Mook The Best.
Ah, loolu am na.
Yaakaar naa nag album bi nag def nañ ci ay koppar te bëgg nañ cee liggéey.
Wally, ngir Yàlla mën nga ma dimbali rek, ñaata titre la?
Moom lu mu laal yoon.
Ah?
Rek tax ñaata titre la?
Non, instant yi nag ñu ngi ci 5.
Ñooy 5 titres.
Waaw, instant yi ñu ngi ci 5.
Baax na.
Waaye nag di nuyu sama tons Junior Mbaye.
Junior Mbaye.
Waaw, di wax Mia happy birthday to you. Ah, sama doom la Rama, sama doom la Alima, sama doom la, jërë ngeen jëf, sama ay dëkkandoo lañ. Waaw.
Léegi rubrique bi nga xamante ni moom la ñuy def, rubrique ndaxte bi nga xamante ni sa rubrique bu tàggatoo bi, ñàkk ñaan.
Rubrique ñàkk ki ñaan bi nga xam ne mënuñu fee ñëw ba toog te duñ ci wax. Ñaari artistes yoo gis ñu invité rek suñu kaw plateau bii nii di plateau bi nga xam ne mooy seetu bi, seetu xale yi, rubrique ñàkk ki ñaan di boole. Tey jii képp ku fi toog nga nekk artiste, dañ lay laaj prochainement kan nga bëgg ñu invité la ci sa moromu artiste. Yow tamit nga wax prochainement kan nga bëgg ñu invité la.
Kan nga xam ne sentir nga ko?
Waaw, kan nga xam ne sentir, mën ngeen sentir ñëpp nag, waaye kenn rek ngeen ci wax. Ñu indi leen ko, ñaan ñooñ jàkkaarloo ci kaw plateau bi.
Dañ ciy gën a taamu nag ñu jeune talent yi, waaw, ak ñi nga xamante ne.
Waaw, jeune talent yi.
Def comme yéen li ngeen di def.
Ah, man nag moom xam naa da ngeen may ñaar rek, parce que man ñaari dëkk laa dëkk. Muy Mbour ak Thiès.
Waaw, baax na ba tey.
Waaw, Mbour nag moom Papa Ndiaye da ngeen ma koy invité rek parce que
Moom ñëwoon na.
Papa Ndiaye Mbour.
Papa Ndiaye Mbour Moom sama rakk la te mu ngi ci yoon.
ñëw na.
Comme ñëw na, kon léegi dañuy dem Thiès rek, dugg fa laal Petit Bass.
Petit Bass, ah.
Waaw.
Petit Bass.
Génne ko.
Après balaa ngaa dem léegi léegi nga bàyyi fi numéro bi, ñu xool nu mu mën a ñëwee.
Ok.
Incha Allah Wally.
Invité leen ma Petit Bass, loolu dina ma neex lool.
Ambiance nag la ñuy tëjee. Ambiance la ñuy tëjee balaa ñoo dem.
Man tey da ngeen a may ñaar.
Papa Laye xam nañ ko, may ñu lii
Parce que dama am sama ñaari rakk yoo xam si ni dañuy way. Pape Sidi borom tëri Maam Jaara.
Pape Sidi.
La bëgg ma. Te Maam Jaara la dëkk.
Tëri Maam Jaara.
Pape Sidi nekk ku baax. Bëgg naa ngeen invité ma.
Ok.
Ngeen invité ma tamit sama grand frère Mbaalo.
Mbaalo.
Borom jàmm gën.
Oh, loolu.
Mbaalo bëgg naa ngeen invité ko.
Mbaalo mooy woyal Siteu bu Siteu di baax.
Waaw, borom jàmm gën.
Ndeysaan.
Ngeen invité ma Pape Sidi ak Mbaalo.
Pape Sidi ak
Pape Sidi ak Mbaalo.
Tëli Maam Jaara, Mbaalo jàmm gën.
Incha Allah.
Parce que ñoom samay deret la.
Nañu envoyé Nañu envoyé ay numéro léegi léegi.
Gën a jege gën a yey.
Mbaalo moom maa ngi numéro Mbaalo maa ngi numéro, mais numéro yëpp envoyé ko Soupa mu déggante ñoom, ñu coordonné mercredi incha Allah.
Incha Allah dina seen numéro.
Ñu xool bu ñu mënee boole Petit Bass, ñu boole ko ci.
Amul problème.
Ñu nekk waaw, mu nekk 100% Mberaay rek. Di leen wax ni kontaan nañ bu baax a baax am leen comme ay invité. Yéen tamit xam nañ ni temps yombul, déplacement yombul, comme ni ngeen ko waxee ak programme yi ni mu bëree bëri, mais fii c'est la télévision Futurs Médias. Boo fi ñëwee, visibilité bi dina yokku, waxtaan bi dina neex, nit ñi dañ koy seetaan. Wax dëgg fa Yàlla, di kontaan bu baax di am leen comme ay invité. Di bàyyi samay sister rek ñu tàggatoo ki nga xamante ni mooy Soupa. Avant maa tàggatoo nag, waa CNG jox leen ñu suñu recours, suñu victoire.
Dëgg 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 la wax.
Mooy jàmm. Beneen bi stop, Real Madrid mi football tey, Yàlla nañ ko dóor ba nelal ci kawam ci barke Zege.
Tos, fi nga wax noonu laay ñëw.
Ma bàyyi leen.
Fi nga wax noonu laay ñëw.
Waaye tos.
Siteu.
Waaw.
Siteu moom moo ma yar jàmm gën.
Waaw.
Nañ jox Nañu jox suñu victoire.
Moo ñu yar ñun ñëpp. Suñ papa doon bëgg.
Wuy ma, may ma ñëw, may ma ñëw rek, may ma ñëw. Nañu jox suñu victoire ngir Yàlla. Di profité di nuyu tamit saltige Daouda saltige.
Daouda Saltige.
Borom jinne yi.
Borom jinne yi.
Waaw.
Xanaa jàpp ci combat.
Daouda Faye.
Daouda Faye.
Saltige borom jinne yi.
Daouda Faye Saltige, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ay jinne la.
Waaye nag tos, maa ngi profité di nuyu sama yaay nag. Parce que nag man sama yaay mooy sama xarit.
Mooy sa xarit
Man ñaar ñii rek defe naan ci àdduna ñoom laa am ci lu gën a fort. Waaw, di gërëm sama yaay bu baax baax. Di ko nuyu moom sama papa sama rakk yi, jërëjëf.
Kon baax na. Kon baax na. Tàggatoo. Tàggatoo
Waaw, kon baax na.
Ok.
Ñi ñooy tàggatoo rek.
Waaw, damay wax joyeux anniversaire à Aïssatou Diallo, mi ngi nekk fële ca banlieue shop ak ñoom Samba Diakhaté ak ñoom Jili. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, li nga bëgg sa xol Yàlla def xal la ko. Maa ngi remercier tamit sunu invité yi. Ki jóge na ba Mbour, ki jóge ba Sicap Mbao. Yéen li ngeen bëgg ci aar bi, Yàlla leen ko Yàlla defal. Merci beaucoup Toch, ba beneen mercredi.
Ndaxte
Kontaan nañ bu baax. Maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy Elfiki Fashion, jaar ci yére bi, ak Sophia Glamour jaar ci bopp bi. Jàllale naa nuyu bi, ñu ngi leen di jaajëfal.
Ayca, yëkkati ñu tàggatoo loolu, yëkkati ñu tàggatoo.
Ndeysaan, waaw waaw.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin.